Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo bi ak ziar bi nag, buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci histoire yonent Yàlla Moussa. Seydina Moussa nag ci yonent yi jiitu la bokkoon, waaye ci bànnu Israël la bokkoon. Njëkk ñuy ñëw nag ci Moussa, dañuy fàttali tuuti ci buur yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, yoroon nguur ko daan ko doxal ci doxalin woo xam ne wu wuuteeg lislaam la, ba tax Yàlla tànn Seydina Moussa yónni ko ci ñoom. Ay jamono de waxoon naa leen ne yonent Yàlla Yuusufa dafa jamonante woon ak buur bu ñu wax Rayaan Ibnu Walid. Ginnaaw bi ñu tëjee Yuusufa ci kaso bi lu toll ci 7 at ba mu génn, buur boobu moo ko tànnoon, jiital ko, daal di koy jox mboolem caabi magasin ya nga xam ne moo nekkoon ci kilifteefam. Ndax Yuusufa day wax na leen ne ku xamoon mbirum gént la. Ginnaaw ba nga xam ne tekki na gént ga buur ba géntoon, bi mu ca jógee ñëw leeral ko buur bi, ca la ko buur bi mujjoon daldi fal. Buur boobee nag mooy Rayaan Ibnu Walid. Rayaan Ibnu Walid nag mujjoon na dugg ci diine, wuju Yuusufa ci wooteem ba mu ko doon woo. Ñu nekk fa di doxal. Bañ demee diir bu yàgg, Rayaan Ibnu Walid dafa mujj faatu. Keneen ku ñu wax Xaabuus Ibnu Mus'ab daldi koy wóotu. Yuusufa woo ko ci diine, mu lànk nanguwuta wuyu, daldi fitirlu nekk ca la ko neexoon. Yuusufa moom doonoon ab jullit, moom mu doonoon ab yéefar di Xaabuus moomu, doonoon ko soxor lool, guddoonu fan lool. Moo tax ku ñu wax Suddi wax ne fa daahu Yuusufa ilal islaam fa aba wa kaana jabaaran wa qabidallahu Yuusufa wa mulkahu. Mu ne Yuusufa dey da ko woo moom Xaabuus, fa daahu Yuusufa ilal islaam, bi ko Yuusufa wooyee dafa lànk, fa aba dafa bañ, wa kaana jabaaran, doonoon ku dëng, ku kàccoor, ku saay-saay, wa qabidallahu Yuusufa fi mulkihi. Mujj nag ci biir nguuram googu ci la yonent Yàlla Yusufa faatoo. Kon Yusufa bi muy faatu mi ngi fi bàyyi woon buur bu ñuy wax Xaabuus. Buur boobu nag ab yéefar la, waxoon naa leen ko. Mujjoon nag di wéyale mbir moomu nekk ak nguuram googu. Yusufa moom faatu, wàcc fi ak njabootam ak ay doomi baayam. Waaye nag njëkk muy faatu day waxoon na leen ne di ngeen dem ba ay jamono dina am beneen yonent boo xam ne moo fi ñëw, te bu ñëwee dana fekk ak kàccoor tasaaroo ci àdduna bi bari lool. Kooku nag bu ñëwee Muusa lay tudd, baayam Ximraan lay tudd. Bi ñu ko déggee nag ñoom ku ci am doom ju góor tudde ko Ximraan, Ximraan moome ba amee doom tudde ko Muusa. Ñuy dem ba lu bari ca dëkk ba bari ay Muusa ak i Ximraan. Waaye dund nañ ay at yu yàgg yàgg, buur boobu nekk fa rek di Xaabus, soxoroon lool. Bi mu demee ba Yàlla faat ko nag, la ko keneen wuutu doon am mbokkam, ñu koy wax Abu Abbas Ibnu Walid Ibnu Mushab Ibnu Rayaan Ibnu Irasa Ibnu Sarwa Ibnu Amru Ibnu Faran Ibnu Amlaaq Ibnu Lawis Ibnu Saam Ibnu Nuux alayhi salaam. Bi mu faatoo moom Xaabus, benn mbokkam bu ñuy wax Abu Abbas nekk doomi Walid, Walid moomu nekk doomi Mushab, Mushab nekk doomi Rayaan, Rayaan nekk doomi Irasa, Irasa nekk doomi Sarwa, Sarwa nekk doomi Amru, Amru nekk doomi Faaraan, Faaraan nekk doomi Imlaaq, Imlaaq nekk doomi Laawis, Laawis nekk doomi Saam, Saam nekk doomi Nuux, te Nuux ab yonent la woon, waxoon naa ne moo juróon Saam, Xaam, Yaafis. Buur boobu nekk fa rek. Misra nag buur bu ñëw gën a saay-saay ba jiitu woon, buur bu ñëw rek gën a soxor buur ba jiitu woon. Moom mi moo yiisoon mboolem buur yi ko jiitu woon. Mu nekk ci loolu, ñuy dem diir bu yàgg. Ñi nga xam ne ñooy sëti Yanqooba yi Te wax naa leen ne Yanquba mooy Israilullaahi, waa bànnu Israil mooy njabootuk yonent Yàlla Yanquba. Yanquba moo juróon ñoom Laawi, moo juróon ñoom Robeel, moo juróon ñoom Yusufa. Ñoo ñëpp ay doomi baay Yusufa lañu woon. Waaye ñooñu nga xam ne seeni doom ci diine lañ nekk day, buur bu dikk bu nekk rek ñoom ngay teg soog, buur bu fi ñëw bu nekk rek ñoom ngay bunduxatal. Ñu nekk ci jamono jooju di ko dund bañ agsi ci jamono yonent Yàlla Muusa. Njëkk Muusa di ñëw nag, am na ku ñu wax Firawna. Firawna aw turam mooy Ramsis II, ñu di ko wax Ramasis Saani. Ramsis moomu nag yaayam da ko gërëmoon ci ndorte, ndax moom Firawna dafa nekkoon koo xam ne ku bëggoon yaayam la. Moog yaayam dañoo xawoon a soriwante, waaye moo daan yóbbul yaayam añ, moo daan yóbbul yaayam reer, lépp lu yaayam soxla moo ko ko daan defal. Te bu daan dem bu jub yaay ji day simmi dàll yi ngir fonk yaay ji. Moom Firawna moomu bokkoon na ci tam li ko Yàlla jagleel, ku daan teel a yeewu lay doon. Firawna fajar la daan yeewu, kon bariwutoon ay nelaw. Saa yu daan yeewu itam ferenteeram yépp da ko daan tijji, ngelaw li di fa dugg. Moom Firawna itam deewul tifli lu dul lu soriante, dina toog lu mat ay weer door a tifli, dina toog lu mat ay weer door a sëqat. Lekkam it dawul bari, li ëppoon ci li muy lekk banaana la doon. Ku amoon fit la, boole ko itam ku amoon jom la moom Firawna. Lii nag boobu nekkagutoon ab buur. Bi ñu demee nag ba nga xam ne ñoom dañuy falaate buur, kuñ fal buñ noppee ci yow sa tur woowee dañ koy soppi di la tuddee Firawna. Moom Firawna mii nag dafa amoon jenn yàlla joo xam ne moom lañ daan jaamu, ñu koy tudde Haamuun, ñi di ko wax Haamaan. Haamuun mi ci jamono yonent Yàlla Yusufa la woon. Jenn yàlla ju rëy lañ daan taxawal. Bu ko defee saa yuñ xëyee rek dem di ko ñaan ak di ko jaamu. Waaye loolu jotewut ak dara buur bi, day am buur, buur bi moo fi nekkal yàlla ji. Ñoom nag seen yàlla jooju mi ngi tuddoon Haamuun, ñi di ko wax Haamaan. Kon kooku mooy Firawna. Dañu def ko falu saa yoo xëyee da ngay dem ci seen yàlla jooju nga wër ko, daal di ñaan li nga bëgg a ñaan lépp. Soo ñaanee ba noppi daal dem nag dugg ci pale bi. Bu ko defee dañu lay wormaal. Saa yoo egsi ci pale bi ñoom ñëpp dañu rot rek sujjóot, kenn du wax te wax loo woo ko. Moom nag bi ñu ko tànnee moom Firawna dafa amoon koo xam ne ku ko jage la woon, ñu di ko wax Naafiya. Naafiya baay la ci Firawna, waaye nag du baay bi ko jur. Bi muy door a toog, Naafiya moom moo bëggoon nekk ci wetam di ko xelal. Waaye Haamaan moom nga xam ne ku wax Firawna wax Haamaan, lan moo boole diggante Haamaan ak Firawna? Seen yàlla ji day dañ ko defal barab boo xam ne barab bu ruqe la, bu nugg, boo xam ne du ko jug yegg fa, moo yàlla ju mag joj ñuy wax Haamaan. Benn bis day bi Firawna door a toog, Haamaan dafa dem fanaan ca foofa, dugg fa ruqe. Bi Firawna xëyee dem ci yàlla ja di ñaani, bi muy ñaan Haamaan a ngi làqatu ci ginnaaw di ko déglu. Bi mu ñaanee ba noppi rek ci la Haamaan ne ñu xeet daal di génn. Bi mu génne rek ci la Firawna tiit, waaye Firawna ku dëgër la woon, daal di arrière. Ci la laaje nag Haamaan ne ko yow yaay kan ak foo jógee ak looy def fii? Haamaan di bàkk buur bi mu yàlla jooju ñu taxawal. Bi mu ko taggee ba noppi daal di tontu Firawna ci laaj bi. Mu ne ko yàlla ji day mooy doon door a am doom nii, man la wasin may door a génn. Bi mu waxee lool nag Firawna yaakaar ne kii day xajamal nguuram gi. Mu ne ko mboolem buur boo xam ne samp nañ la rek ngir sa nguur googu mën a dëgër te yàgg, yàlla ji day jur, bu juree nag kim jur la lay booleel, mu nekk ci sa wet di la toppatoo, di la xelal, moo leen notal nit ñëpp ba lu leen wax ñu def ko. Firawna daal koy laaj ne ko li nga jubloo wax laa bëgg a xam. Mu ne ko bis naka tey Yàlla ji dafa xamal ne dana saxal sa nguur te na ko dëggal, dina ko yàggal ci kaw nga jël ma teg ma ci sa wet, ma di la xelal. Daan ne man day mboolem buur bu fi masa ne, sama maam moo la daan yerul say mbaxana, moo la daan toppatoo. Waaye mboolem buur yi ko daan def itam réccu wuñ ko, am na nañ ko bëggee. Am na ci benn saay-saay bu ñuy wax Yuusufa, moom moo dikk yàq mboolem la sun maam ya màbboon. Kooku saytaane la. Fekk yonent Yàlla Yuusufa lay wax, mu ne yoo kooku saytaane la. Loole nag boobu léegi suñu Yàlla ji dafa mer, moo tax mu ëmb ëmbagut doom. Waaye tey ji lay door a am doom. Man maay doomam, Haamaan laa tudd, boppam la ma tudde. Kon Haamaan mii ma leen waxoon naan mooy xërëm bu mag ba nekkoon ci jamono Yuusufa, Haamaan mii nag bi mu génnee dafa jaay xelu mag Firawna ne ko moo ma jur, moo tax mu tuddee ma boppam. Daan ne ko nag dafa bëgg nga jël ma teg ma ci sa wet, ma di la xelal, bu diglu kenn koo xam day wax jëme ci man. Dafa teel a naan xelum Firawna mi ne ko bul diglooti kenn kuy wax jëme ci man, képp kuy wax jëme ko ci man ak sama diggante yow rek, xamal ne kookee ab yàqkat la. Firawna daan ne ko teg naa la ci sama wet, dootuma diglu kenn kuy wax ci yow, li nga ma xelal rek laay def. Kon yow ay wax yu day wàcc jaare ci Yàlla ji ñëw ci yow. Haamaan ne ko waaw, Yàlla ji dafa am lu muy wax loo xam ne ñëpp duñ ko dégg, waaye ku fi toog ku ne day jur la muy wax, kam jur la koy wax, kam jur di ko wax buur bi. Kon nii la Haamaan naxee Firawna ba ànd ak moom. Firawna daal di koy doyloo, daal ne ko bis nekk tey def naa la ngay sama premier ministre. Firawna daal di dem nag war yéeg ca palais ba dugg. Bi Firawna duggee, wax naa leen ne am na baayam bu ndaw ba fa nekkoon ñu koy wax Naafiya. Buur bi bu daan ñëw ñoom ñëpp dañuy sujjóot ba mu yéeg ci siis bi ba toog, ñoom ñëpp ñu siggi. Bu ko defee kenn ku nekk dikk présenté wu, buñ noppee daal dellu ca liggéey ba. Bi Firawna ñëwee nag daal di woolu Naafiya. Bi mu ñëwee moom amoon na ñaari doomam, moom Naafiya moomu daa ànd ak ñaari doom yi nga xam ne ay doomi baay lañ ci ki nga xam ne mooy Firawna, mooy Anuun ak ku ñu wax Sinuun. Bi ñu ñëwee ci la Haamaan daal di jóg wax ak Firawna. Ginnaaw bi nga xam ne Naafiya présenté wu na ba noppi, Haamaan daal ne ko sa wax ju salte jooju la bëggatul kenn di ko wax ci kanamu Firawna. Bis naka tey Firawna kenn dootu ko bokkaale. Amul ndey, amul baay, amul doomi baay, amul mag, amul rakk, ñëpp ay jaamam lañ. Daan ne ko nag maa ngi dégg léegi ci say wax nga naan yaay doomi baayam wala yaay baayam. Mu ne Firawna amatul mbokk, Yàlla kenn rek la jur. Daan ne ko man Haamaan la jur, maa koy conseil, amul keneen ko fi nekk ci wetam di ko xelal. Bi Firawna toogee nag kon Haamaan moo ko dugal di ko jay, lu muy def rek da koy laaj Haamaan. Kon Haamaan ak Firawna ñoom ñaar nii la ñu def ba ànd. Firawna dafa nekkoon ku yeewu, waaye Haamaan da ko gënoon a yeew it nag. Ñoom ñaar ñëpp doon ñu yeewu wala dirigé nag nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci dëkk boobu. Wax naa leen ne yonent Yàlla Yankuba doomam yi mu fi bàyyi woon di ñoom Yuusufa ak ñooñu, dafa am diine ju leen Yuusufa bàyyiloon. Diine jim leen bàyyil nag ci lañ nekkoon doon ci dund rek, waaye dañu ko daan nëbbu, nanguwuñ koo feeñal, ndax buur yi fi nekk loolu lañu bañ. Liñ bëgg mooy ñoom ñépp ñu maase sëgg di jaamu xërëm yi. Képp ku jaamul xërëm yi rek ne ñu la rey mbaa ñu génn la. Firawna nag bi mu ñëwee dafa dem ca àll ba wut fa benn dëkk bu ñu wax Tasxiir, ñii di ko wax Suxraa. Dafa dem wut benn dëkk bu sori bu ñu wax Suxraa, ñii di ko wax Tasxiir. Dëkk boobu nag dëkk àll la boo xam ne bu soree sori la. Li taxoon mu wut ko mooy ñi nekk ci ak nguuram naan ay jullit la ñuy woote, ñoom lay jël yóbbul leen foofee ñu féete fa di liggéey. Gor mat lañ fay nekke ak di yatt di wutal dund ñi nga xam ne ñooy njabootu Firawna. Kon Firawna dafa teeloon a noot ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel, wut benn àll, képp ku ko gëmul rek wala nga am lenn loo sikki sàkk ci nguuram gi, mu jël la yabal la foofee. Bu ko defee ñu lay sàmmloo, di la yattloo, di la bayloo, lépp lu di lu baax bu fa amee ñu dajale ko indil ko ñi nga xam ne ñoo ko gëm ci pale bi ñu ciy dund. Ñu nekk ci loolu. Jamono boobee nag ku ñu wax Yushar mi nga xam ne moo jur Ximraan, Ximraan jur Musaa. Jamono boobee moom moo nekkoon sëtub Yanqooba ba nga xam ne moo fa gënoon a ràññeeku.
Doon dundal diine ji, nit ñi di ko nëbbu, di dikk ci moom di ko wax. Góor ñi lañ jël nag yóbbu leen ci dëkku Firawna boobu, jigéen ñi ñoom ñu bàyyi leen foofu. Ki nga xam ne mooy Firawna di dund loolu nag ci diir bu yàgg, nekk ci jàmmam rek. Waaye boobu Imraan mi ngi fi, am na jabar joo xam ne ñu ngi koy wax yu Qaabil, ñi naan ko Najib, ñi naan ko yu Najib. Soxnaam soosu nag, bi nga xam ne dem na ba nga xam ne mi ngi bëgg a wannu lor, Yàlla dafa def Firawna di génn guddi, dal di gént lakk gu mag gu bàyyi ko ca Israël jëm si Misra. Lakk googu mu gént nag da koo jaaxal. Bi mu xëyee dafa dem woo ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam ya fa nekkoon doon seetkat ya, mu nett leen gént gi nga xam ne day moom la gént ci diggante dëkkam boobu di Misra ak Xibti yi nii mi nga xam ne ñooy sëti Yanqoba yi. Bi ñu ko listixaaree xoolal ko ko, dañu ko wax ne ko yow day sa nguur gi am na lu koy bëgg a xajamal, te li koy bëgg a xajamal day ci weer yi ñu nekk ci lay juddu. Kookee nag bu juddoo moo fi dem ba jële fi sa diine ji, indi fa seneen diine joo xamante ni ne kenn xamu ko woon, ndax ñoom li ñuy xam bu boobaa du bokkale ko li ngay woote. Fekk ñoom li ñu bañ mooy ku kennal Yàlla. Jamono boobu li ñu bëggoon mooy ñëpp nañu sukk ci kanamu Firawna di ko sukkal. Kon Firawna am na soxna moom itam suñu wax Asiya bintu Masahim. Asiya moom mooy soxna Firawna. Seydina Muusaa itam gëneegul àdduna, waaye nag diine moom amoon na, waaye dafa néewoon doole loolu tumuraanke, ndax ña koy roon dañ ko daan nëbbu, képp ku ko ci wane rek dinañu la jël sànk la. Waaye ñoom it dawuñu fàtte la leen seen maam waxoon muy Yuusufa. Danañ dem ba ay jëmmi jamono ab yonent dana ñëw, Muusaa lay tudd, baayam Imraan lay tudd. Loolee tax na ñoom ñu daan ci góorgóorlu, ku am doom di ko tuddee Imraan, Imraan moom amee doom tudde ko Muusaa. Bi nga xam ne wax nañ ko géntam gi nag, mu daal ci laaj Haamaan xel. Haamaan daal di koy xelal ne ko lenn rek moo ci gën, mooy mboolem koo xam ne juddootu na ci xibte yin yooyu, bu dee góora dañu koy rey, bu dee jigéena dañ ko bàyyi. Amoon nag ca foofa jamono booba ay sage-femme yu mag ñetti gënoon a siiw di ko ñu wax Sufra ak Wufura, ñii di ko wax Wufa, ñoom ñoo nekkoon seen kilifa jiite leen, ëppoon ci xam-xam ci wàllu woowu. Firawna woo leen ba ñëw, boole leen ak mboolem ña nga xam ne ñoo fa nekk, di leen fay ne leen dama bëgg ngeen dem ci mboolem xibti yi nii, ngeen di leen gëstu, dugg ci kër yi par kenn kenn di leen xool. Képp koo xam ne gis ngeen mu toll ab diggante, ngeen jël nit boole kook moom mu di ko saytu. Bis bu demee ba am doom, bu dee góor nañ rey kooku, bu dee jigéen la nañ ko bàyyi. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy sage-femme yooyu di Sufra ak ku ñu wax Fuwa, ñoom ñaar ñi dal nañ dem nag ca njabootu yonent Yàlla Yanqoba yi ak seen dëkk boobee ngir saytu wàllu woowu. Bu ko defee moom bu xëyee day dem sukk ci Yàlla ju mag ja, moom Firawna di Haamun. Bu ja noppee nag dal di ñëw toog ci palais bi. Mboolem ñi nga xam ne ñoo koy topp ci ginnaawam muy dag yi dañuy dikk sujjootal ko. Waxoon naa leen ne Firawna day dafa fonkoon yaayam, saa yoo daan xëy moo ko daan yóbbu la boppam dundam di ko toppatoo, bu demee bu jub ko day simmi dàllam. Benn bis bi nga xam ne falu na nag, ñi ko fal dañ ko wax ne ko fii de képp ku nekk buur dootoo demal sa bopp, da ngay yónnee. Kon loolee nga daan yóbbul sa yaay dootoo ko yóbbu, ñun ñoo ko yóbbu. Daan ne ko sa frontière yii ngay tijji bu ko tijjeeti dee ko tëj, ndax ku ne mën na fee dugg. Daan ne ko bul teel a yeewooti, buur day biddanti. Daan ne ko bul di génnati lu dul dafa am ñu la topp ci sa ginnaaw di la toppatoo. Biñ ko waxee loolu nag tàmbali di yóbbul yaayam añ boobu ak reer boobu. Yaay Firawna bi mu leen laajee na ana Firawna, ñu ne ko Firawna léegi ab buur la, moom day mënatut a ñëw ndax léegi dañ koo fal. Yaayam da ko wax ne Firawna daal yàlla na torox ginnaaw bi nga xam ne bàyyi na lam ko daan defal di yónnee ñeneen, loolu moo metti woon yaayam. Kon Firawna toog na ca siisam nguur ba ginnaaw ba nga xamante ni ne jóge na ca Rayaan ibnu Walid, jaar ca Xaabuus, jaar ci Abul Abbas, di law law ba ci Ramsis II, te mooy Ramasi Saani, turam dëgg ñu koy wax Firawna, ginnaaw ba nga xam ne nekk na buur ca Misra. Kon Firawna buuru Misra mii nag moom lañ fas yéenee waxtaanee incha allah rabbi ëllëg jàmm buñ fi delsee ci seen jotaay bii di leeral.
Fas yéene ñëw ak yéen ci daje bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa daje woon ak ku ñu wax Xudar. Kan mooy Muusa? Muusa yonent la woon bu bokkoon ci bànnu Israël, nekkoon ci sëti yonent Yàlla Yuusufa yi, nekkoon doomi Imraan, rakki Haaruna ak ku ñu wax Maryam. Muusa day moo alakoon Firawna ginnaaw bu mu xaree géej ga ba Firawna laboon ca. Muusa moo amoon benn àndandoo bu ñu wax Yuusuf Ibnu Nun, te waxoon naa leen ne keroog ba Muusa di xar géej ga day, Yuusuf Ibnu Nun moomu moo njëkkoon a jéggi jàll. Kon Muusa ci yonent bànnu Israël yi la bokk. Te wax naa la Israël day buñ ko toppee réew moom ma nga cosaanoo ca ku ñu wax Yanqooba mi nga xamante ni ne doomi Isxaaq la woon moom Ibrahima. Waa Israël googu nag Yàlla yónni ci ñoom yonent yu bare bari, ndax ci la Musaa bokk, ci la Haaruna bokk, ci la Daawuda bokk, ci la doomam joojee di Suleymaan bokk, ci la Zakariya ak Yaxya ak Isa, ñoom ñëpp ñu ngi leen yónni woon ci réewum Israël. Yonent yi fi jaar yépp nag ay jàmbaar lañ, waaye bu ñu xool mboolem yonent yoo xam ne jàll na fi, seen woote booba ak ña nga xamante ñooy nekkoon yéefar yu mag ya fi nekkoon, ñoom day mujj ñu leen rey, waaye leen rey mi ngi bàyyi ko ci loxob Yàlla. Ndax Noox day keroog bi mu woowee aw ñoñam ñu dëgër bopp te dugg ci diine ji, Noox woo leen ba sonn ñu te dugg, Yàlla moo mujj alagal leen boppam ca ndox mu bari moom mu doon ballal ci suuf si ak ci asamaan si. Kon ñooñuy Noox ñi ngi mujj faatoo ci dogalub Yàlla. Yonent Yàlla Xuut it wax naa leen ne ba mu woowee aw ñoñam ñu bañ, mu sonn ci ñoom lool, guddeeg bëccëg nanguwuñ koo gëm. Yàlla dafa yónni ngelaw, mboolem ko fa nekkoon rek te weddi woon Yàlla, ngelaw loolu bàyyiwu la fa. Wax naa leen keroog bañ faatoo day ay picc ñoo fa ñëw fopp leen sànni leen ci biir géej ga. Ñu dem ba yonent Yàlla Saalix ñëw, Yàlla yónni fa ca ñoom Saalix, mooy xeet woowu ñuy wax Samuut, ñu dëgëroon bopp. Saalix woo leen ay ati at ñu lànk, ba nañ rayee gileemuk Saalix ga, Yàlla yabal ci ñoom genn yuuxu goo xam ne am malaayika moo ko yuuxu, ñoom ñëpp seen xol yi xotteeku ñu faatu. Kon ba tey Saalix rëyut ñooñam, waaye Yàlla suñu boroom moo wàcc ab dogalam ci seen kaw. Biñ dikkee ci yonent Yàlla Musaa, keroog ba muy jàkkaarloog Firxawna ba Firxawna dàq ko muy daw, bi mu demee ba jub géej gi, Yàlla moo ko xarloo géej gi. Keroog ba mu ko xaree ca la Musaa jaar jàll, bi Firxawna ñëwee ak ñoñam Yàlla labal ko. Kon Musaa mujjul rey Firxawna, waaye Firxawna Yàlla ngi ko rey ci dogalam ginnaaw ba mu xaree géej gi dugal ko ci biir sànk ko. Diggante Musaa ak Xaaruuna it, ñoom ñaar seen jote ba ca la sunu borom digaloon suuf si muy wan na Xaaruuna, ba tey ji wax nañ ne saa yu xëyee wan na ko lu tolloog jëmmi doomu aadama. Kon Xaaruuna moomee mi ngi faatoo ci dogalub Yàlla. Muusaa nag ginnaaw bi nga xamante ni not na bànnu Israël ba rey Firxawna ba noppi, dafa dem jàkkaarloog ñoñam di leen waar, di leen yedd, di leen génneel xam-xam yu yéeme, ba ñoom ñépp ñu yéemu ci Muusaa mi ngir xam-xam bi nga xam ne moom la leen di wax. Ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel dañ koo laaj ne ko waa yow Muusaa, ndax am na ci bindeef yi kenn ku la ëpp xam-xam ci kaw suuf? Kon Muusaa ñooñam ñoo ko laaj ne ko ndax am na kenn koo xam ne moo la ëpp xam-xam ci kaw suuf? Fa hal ala wajhil ardi ahadun ahlam minka yaa nabiyallaahi? Fa xaala laa, mu ne leen déedéet. Bi mu leen waxee déedéet rek, sunu borom daldi wax Muusaa, ndax danga xam fi ma denc sama xam-xam bay xam ki nga ëpple ak ñi la ëpple xam-xam. Jële nañ ci ku ñu wax Ibnu Abbas mu wax ne jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib mu wax ne Muusaa ci boppam moo laaj boromam ne ko yaa rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa ahlamu minni fa dallani alayhi. Mu ne ko yow sama borom, dama lay laaj ndax ci sa jaam ñi nga bind ñëpp bind nga kenn ku ma ëpp xam-xam? Bu fekkee am na day bëgg naa nga tegtal ma ko ma xam ko. Loolu Ibnu Abbas moom moo ko wax. Bi mu waxee lool ba bàyyi rek, borom daw ko tontu ne ko naam, fii ibaadi man huwa ahlam minka, am na ci sama jaam ñi kay koo xam ne mu la ëpp xam-xam fuuf te soriwu la. Kon Moussa demoon na ba jàpp ne lépp la xam, ndeke am na ku ko ëpp xam-xam. Yàlla daal di koy yabal ne ko da ngay ànd ak sa saxaaba boobu ñuy wax Yuusuf Ibnu Nun. Wax naa leen ne Yuusuf Ibnu Nun day mook Moussa ay xarit lañu woon, ñaar ñu jiboo woon lañ. Mu ne ko ki la ëpp xam-xam day mi ngi fi ñaari géej yi dajee. Moussa ba muy tukki mi ngi ko waajal yor wenn jën woo xam ne dafa dee, ñu def ci xorom ñoom ñaar, saa yuñ doxee ba sonn rek di ca lekk. Bi ñu waajee seen yoon woowu ñoom ñaar ba génn dem ba ci yoon wa ca boori tefes ga, dañoo toog di noppalu.
Fi ñu toogee di noppalu rek, Yusuf Ibnu Nun moom mi ngi xool tefes gi di gis ndox mi. Ndox mi duusu ba yegg ci jën wi, daal di koy laal. Jën wi daal di dundaat, daal daw dugg ci biir, te Moussa moom gisu ko. Ñoom ñaar bi ñu toogee ba seen waxtu jot ba jot, ci lañ jóg di dem. Ñoo ngay dem rek ñoom ñaar, Moussa ak Yusuf Ibnu Nun. Biñ demee ba sori, ci la ko Moussa laaj jën wa ñoroon. Mu ne ko jën wa di delluwaat na ca ndox ma. Mu ne ko jën woo xam ne dundul, def nañ ci xorom ba lekk ci ab diir, mu mujj di dundaat. Man foofu lay wër, barab boobu lay wër. Ñoom ñaar ñi nga toppaat tefes ga di dox di dox diir bu yàgg. Bi ñuy dox ba mu yàgg rek lañ gis jenn jëmm ju sol lu weex di julli ci benn der bu wert. Ñoom ñaar bi ñu yeggee rek daal di koy nuyu. Naka ñu nuyu ko rek, kooku daal leen di fay, daal ne ko: yaa nabiyallaahi, yaa nabiyal bànni Israil, yow yonantu Yàlla bi, yow mi nga xamante ni yow la Yàlla yónni ca Israil. Moussa daal di tiit, nan la def ba jëmm ji xam ko, daal di ko koy laaj. Mu ne ko Yàlla mi la fi yebal day moo ma la xamal. Kon kan mooy Xudar moomu? Xudar mooy ki nga xam ne mi ngi dund ba tey jii. Dafa am ci ndoxum sunu borom bi muy géej gi fu ñu wax aynul xayaat, ndox moo xam ne ku ko xas ba naan dootoo faatu benn yoon. Wa ilaa yaay dem ba bëgg a faatu rek nga ñaan sa borom mu faat la, waaye lu dul loolu rek doo faatu. Xudar nag dafa mas a gis ndox moomu ba naan ca, moo tax ba tey jii mi ngi dund. Ci jamonoy buur bu ñuy wax Sul Xarnayni, waxoon naa leen bokk na ci ñeenti buur yi mas a yilif àdduna. Sul Xarnayni doontoon ab yonant, waaye nit ku baax la woon. Yàlla mayoon ko teraanga ju rëy ba noppi nag mu nangu ko, doonoon ab jullit di woon ni ñëpp ba àdduna bi yëpp wuy si ko, muy penku ak soowu. Ñu jële ci ku ñu wax Imaam Aliyin mu wax ne Sul Xarnayni de demoon na ba jekku àdduna bi, yilif penku ak soowu, waaye nag Yàlla defal ko mu am benn xaritu malaayika bu ñuy wax Rawxaayil. Rawxaayil benn malaayika la woon moo xam ne da daan ñëw ci Sul Xarnayni di waxtaan ak moom. Benn bés Rawxaayil daal di ñëw waxtaan ak Sul Xarnayni ba noppi. Sul Xarnayni na ko: man de bëggoon naa ngeen wax ma, yéen malaayika yi, nan ngeen di jaamoo Yàlla, ba xam ñun ak yéen ñooyam niñ koy jaamoo am déet. Malaaka mi daal di jooy diir bu yàgg, daal di noppi, daal ne ko: ñun malaayika yi day ak ñoo wuuteeg yéen doomi aadama yi ci ni ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne ko am na ci ñooñ ba leen Yàlla bindee ba léegi ña nga kàbbar rek taxaw foofa ñu taxaw. Am ñoo xam ne ña nga rukon rek ba tey siggeeguñ. Am na ci ñoo xam ne ña nga sujjóot rek. Am na ci ñoo xam ne ña nga toog di taay rek. Mu ne ko ci ñoom ñëpp nag lii la ñuy wax: subhaanal xuduus, subhaana rabbil malaayikati wa ruux, rabbana maa abadnaaka xaqu xibaadati. Nee na ñoom de lii rek la ñuy wax. Bi mu ko waxee lool ba noppi rek, Sul Xarnayni mooy itam daal di jooy diir bu yàgg, daan ne ko: ak a neexoon ma gudd fan, bu ma guddoon fan danaa jaamu Yàlla jaamu gu rëy, ndax Yàlla defal na ma teraanga joo xam ne faaw ma jaamu ko jaamu goo xam ne kenn mësu ko jaamu ci bindeefam yi. Sul Xarnayni bi mu waxee loolu, Rawxaayil mi malaayika mi ne ko: kon yow dangaa bëgg a gudd fan? Mu ne ko: waaw wow, su ma sañoon day gudd fan ba mën a jaamu Yàlla jaamu gu rëy ko kenn musta jaamu. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: ñun day fa ñu dajee ci pays ya, dégg nañ ñuy wax ne Yàlla day am na ci suufam si barab bu lëndëm boo xam ne def na fa lu ñuy wax aynul xayaat, ndox moo xam ne nit musu faa dem, jinne musu faa dem, waaye képp ku xool ba gis ko, boo ca xase ba naan dootoo faatu, di nga dund li nga bëgg a dund ci ay at. Bi mu ko waxee loolu, Sul Xarnayni daal di koy laaj ndax foofa mën naa xam fu mu nekk. Mu ne ko: man mii di wax ak yow sax xaw ma ko, damay dégg rek ñu di ko waxtaane, waaye man xaw ma fu mu ne. Bi malaaki ma dool delloo, Sul Xarnayni daal woo mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay saxaabaam ña fa nekkoon, muy boroom xam-xam ya ak bindkat ya fa nekkoon ak ña daan nettali jaar-jaar yonant yu njëkk ya. Bañ dajee ñoom ñëpp, mu laaj leen ne leen: ndax ci barab bi sunu borom yi nekk ci àdduna bi amul leen fenn fuñ dégg ñooy dafa am lu ñu wax aynul xayaat, ndox moo xam ne ku ko naan doo faatu? Bi mu leen ko waxee, ñoom ñëpp ñu ne ko: déedéet, ñun day mosuñoo gis loolu. Am genn góor gu jóg ne ko: waaw, man day mas naa jàng ci ndénkaan maam Aadama muy wax lu mel noonu. Wax naa leen ne Aadama day keroog ba mu feebaree 11 fan la tëdd feebaram boobee. Bisub àjjuma la wàcc ab liggéey. Moom Aadama wax nañ ne keroog ba muy faatu bopp bi mettee ko daloon. Te moom Aadama day waxoon naa leen ne dafa bindoon ab leetar dénk ko doom ji ñuy wax Siisa, ne ko ndaw ko ndëbb sa mag yi di Xaabil, ndax moom day ko soxor la, moo rey Haabil sa beneen mbokk ba, te damay bañ mu xam ko di la rey, kon nanga ko nëbbu. Ndeke ndénkaan moomu mbir yu yéeme moo ca nekkoon. Góor gi daan ne: man day dégg naa loolu. Bi mu ko waxee ci la ko Sul Xarnayni daal di koy laaj ne ko: ndax xam nga barab boobu fa mu nekk? Mu ne ko: déedéet, xam ma fu mu nekk de, waaye nee na ci soow bi rek ngay topp ba gis ko. Sul Xarnayni daal di dajale mboolem armée bi ba mu toll ci 6000 nit.
Waaye 6000 nit ñooñu nag, ñaar rek la ci doon tànn, muy boroom xam-xam ya ak muñkat ya, alimuuna ya ak saabiruuna ya, ñay muñ ak ña am xam-xam. Ñii rek la tànn, di ca tànn ba mu ci 6000 nit. Mu daal di leen ne ñun de dañuy waajal benn tukki te dañuy xooli benn bëtum ndox bu ñu wax Aynul Xayaat. Boobu nag wax nañ ne mi ngi nekk ci sowu bi. Kon war nañoo waajal doxu 12 at. Doxu 12 at yooyu nag boroom xam-xam akub muñkan rek la laaj. Ñu daal ne bëggoon naa ci waruwaay yi nga xam ne moom nañu war, muy fas yi, ngeen xoolal ma ci yan ñooy yi nga xamante ni ne ñoom ñoo gën a ñeme ab dox, wala yi nga xam ne ñooy gis guddi. Boroom xam-xam yooyu daal di xool, fas yu jigéen yi day ñoo gën a ñeme gisub guddi. Waaye ci biir fas yu jigéen yooyu, rawat na nag fas yi nga xam ne tëbooguñ, yooyu day buñ ko amoon danañ mën a gis guddi. Sul Xarnayni daal di tànn 6000 fas, 6000 nit, daal di koy xaaj. 4000 nit ñi mu ne leen da ngeen topp ci sama ginnaaw, yeneen 2000 nit ñi mu leen da ngeen topp ci ginnaaw Xudar mi. Ñu war a nag waajal seen yoon woowu. Ña nga daal di départ ca penku ba rekk wuti sowu ba, di dox at yu bari. Biñ demee ba dëgmal génn lëndëm goo xam ne lëndëm gu weex tàll la, mel ne ab lay. Ñu ne dafa mel ne ña nga bëgg a jege fañ jëm. Xudar daal di laaj Sul Xarnayni ne ko ñun dey ñoo ngi dëgmal ak lëndëm te mbooloo lañ, te leeram ne fii buñ duggee duñ gisante. Man pexe lañ mën a def ba buñ réeroo mën a gisante waat, sa gàngoor ak sama gàngoor? Mu daal di jël genn tuxura gu xonq, moom Sul Xarnayni, daal di koy jox Xudar, ne ko tuxura gi day saa yuñ demee ba nga xam ne réeru nañ, soo ko mbiibee rek fu ma mën a nekk dinaa ko dégg, dinaa ànd ak sama gàngoor ñu daal di taje. Kon Xudar ma nga war ca fas wu jigéen wu ndaw wa, ànd ak 2000 nit. Sul Xarnayni moom itam ma nga war ca fas wu jigéen, ànd ak lu toll ci 4000 soldaar yoo xam ne boroomi xam-xam lañ ak ay muñkat. Ña ngay dugg nag ca lay boobee nga xamante ni ne dafa weex tàll ba ko ci dugg doo gis sa morom. Ñu sóobu ko di dox rek, di dox diir bu yàgg ngir di wër loolee nga xam ne mooy Aynul Xayaat, ndox mi nga xam ne ku ko naan dootoo faatu. Yéene jim amoon mooy naan ca ndox ma ba jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rëy ku ko kenn mus a jaamu. Wax nañ ne sax bi nga xam ne dem nañ bay bugg a dugg day, gàngoor gi dañoo taxaw daan ne ko Sul Xarnayni, yow day sóoru nga loo xam ne benn buur mësu koo sóoru, benn yonent mësu koo sóoru. Xoolal jaami Yàlla yi, lu toll ci 6000 nit nga bëgg leen a dajale, ñuy dem di dugg foo xam ne xamuñu ba xam danañ génnaat am déet. Waa buñ demee ba sun bakkan yi des fi, ndax bu boobaa sun bakkan yi doo ko gàddu ci suñ diggante ak suñ borom? Mu ne leen Yàlla day xam na sama yéene ci sama yoon wii may sóobu. Ñu ne ko ñun day ñoo ngi ci sa ginnaaw, loo ñu sant rek nañ ko def. Ñu daal di sóobu ci seen yoon woowu di dem. Bi mbooloo mi demee ba ci biir, Yàlla daal di def ci xelum Xudar mu jàdd topp ndeyjoor bi. Xudar a ngay jàdd di dox rek, mbooloo ma topp ci. Ñuy dox diir bu yàgg, Xudar daal di gis bëtu ndox boo xam ne ndox mu weex tàll la, sedd guyu, cóolali di ko dëgmal. Mu daal di wàcc fas wa, daal di dox sëgg ca ndox ma, as daal tey naan, jàpp ci, daal di sëlmu. Bi mu noppee daal di yéegaat ci aw fasam, daal di wër aw ñoñam ba gis leen ci lëndëm gi. Bi mu leen dajee ci lëndëm gi, ne nañ topp mbedd moom rek wëri ñoom Sul Xarnayni, ndax dafa mel ne mbedd mi ñu jaar Sul Xarnayni daf koo teggi. Kon Xudar noonu la def ba gis ndox moomu ci lëndëm ga. Bi mu gisee ndox ma daal di cay naan, jàpp ca, waraat ca fas wa, ñu daal di jubalaat nag di dem. Dox nañ lu toll ci weer ak 10 fan, te mooy 40 fan. Bi ko Xudar doxee ci la génn ci geneen leer goo xam ne foofu amul jant, amul weer, waaye leer gu set la. Bi mu siggee rek la gis benn immeuble bu rëy. Ñenn ci bindkat yi wax nañ ne guddaay ba mat na kilomètre, waaye kawewaay ba it mat na kilomètre. Ndeke lool ci mbir Yàlla yi la, dafa am ñu fa Yàlla dëxën denc leen fa. Xudar ak 2000 nit yim àndal, biñ gisee bâtiment bu rëy boobu, ñu waaxu wutali fa. Ndeke bâtiment boobu moom la Sul Xarnayni gis ba wax mbooloo ma ko toppoon muy 4000 nit ne leen yam leen fii ma dugg ci biir. Wax nañ ne bi nga xamante ni Sul Xarnayni dugg na, moom day dafa gis genn weñ gu gudd ñu lonk ko ci miir bi, jàppale ko ca bële. Waaye nag ci weñ googu am na mel picc mu ñuul kukk moo xam ne dafa mel ne ab baaxoñ moo fa taxaw. Picc moo xam ne bu ko neexee day neewi, bu ko neexee mu dellu mel na meloon. Bi Sul Xarnayni yegsee rek jàkkaarloog picc moomu, picc ma daal ko laaj ne ko man ant yow la kan? Mu ne ko ana Sul Xarnayni. Mu ne ko yow bari ngay pexe de, fii de ba ma fi nekkee ba léegi jenn jëmmi doomu aadama wala jinne mosuma fi fekk, foo jaar ba agsi fi? Sul Xarnayni daal di koy wax li ko yëkkati. Mu daal di koy laaj ne ko yegsil, jàll seen ma am yu ma la laaj ba xam. Waaye bi mu ñëwee li mu ko njëkk a laaj, mu ne ko ndax bindeef ya nekk ci àdduna egsi nañ fu ñu jongante ay bâtiment yu kawe, ay tabax? Bi mu ko ko waxee rek Sul Xarnayni ne ko waaw, foofa dañ ña ngay tabax. Picc mi daal di kontaan lool, daal di néew yi ba fees foofa. Bi mu ko defee ci kanam tuuti mu daal di reesaat.
Daal di koy laaj ndax foofa ñoom fonk nañ sangu farata ku ci am sobe. Mu ne ko waaw, ña ngay sangu farata de. Picc mi daal di meraat. Mu ne ko ndax foofa noonu nit ñi ña ngi digle lu baax di tere lu bon? Mu ne ko waaw, bari na ci ñuy digle lu baax di tere lu bon. Picc mi dellu meraat. Waaye ni muy funkee di rëy, bu ko neexee mu tuuti rek. Sul Xarnayni dafa bëgg a daw. Mu ne ko kaay yegsil. Sul Xarnayni ñëw, mu ne ko da nga yéeg ca barab bële. Bi mu ko waxee ci la Sul Xarnayni daa dox nekk mu yegg, daal di gis jenn jëmm joo xam ne ma nga sol lu weex tàll, ñu takk baat bi mu jëm asamaan. Mu daal di téen, jël ñaari loxo yi teg ko ci wetu gémmiñ gi ak bakkan bi, mel na kuy ñaan Yàlla. Sul Xarnayni bi ak rek dafa daal di tiit, ndakate kookee mooy malaaka mi nga xam ne moo yor wàllu bufte mi. Moom li muy waajal mooy di ëf. Bi mu dikkee nag moom Sul Xarnayni dafa dikk rek, ñoom ñaar ñu tàmbalee wax seeni laaj, mu di ko tontu. Loolee nag xam naa bu ëllëgee bu ñu agsee ci Sul Xarnayni moom la ñuy wax. Waaye mbirum Xudar, kon Xudar nii la def ba gis Maawul Xayaat daal di koy naan. Kan mooy Xudar? Xudar day wax nañ ne mi ngi tuddoon Biliya ibnu Malkaan ibnu Faalix ibnu Abar ibnu Saalix ibnu Arfaxsat ibnu Saam ibnu Nuux. Kon Xudar mi ci sëti yonent Yàlla Nuux yi la bokkoon. Moom nag mi ngi nekkoon doomi benn buur bu amoon doole, boo xamante ni ne ku jub la woon, doon àtte dëgg ca jamonoom boobee, moom buur boobee. Solo ci ñi nga xam ne ñooy nettali jaar-jaar yi yonant yi, ñu wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lama ashara, yonant bi day keroog ba mu rañaanee bihi ila samaa'i baynama huwa ala alburaaxi, fekk ne booba ma nga war ci alburaax ànd ak Jibril. Yamuru bihi, dafa romb benn xet gu neex, muy laaj Jibril ne ko lii lan la, ndax keroog ba mu rañaanee lu mu gis taxamu ko rek daf koy laaj Jibril. Mu ne ko maa haasihi raihatu tayiba, xet gu sedd gu neex gi gan xet la? Ca la ko Jibril nag tàmbalee nettali mbirum ki nga xam ne mooy Xudar.